Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat kon ci waxtaan yi nga xam ne ci lañ moom lañ jagleel jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci koor gi, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak barke, mu doon koorub jàmm. Tolloon fa buur ba ca Éthiopie wooloon ak jullit ña pour nag ñu war a siqub jataay boo xam ne jataay bu am solo la, ndax ci la war a jëlee dogal ndax da leen di delloo wala du leen delloo. Kon ñi yéefari Màkka yi yabal ñi ngi fi, ñi ngi taxaw, ministre yeeg waa nguur gi ñi ngi taxaw, woo na jullit ña, ñoom ñëpp ñëw nañ taxaw. Ah, ñoom jullit ñi avant ñuy ñëw ñu réunion, xam le ne daal moom mbir mi moom li leen ci mën a génnee mooy wax dëgg rek, parce que nag ñoom it tiit nañ, waaye daal nañ wax dëgg gi, lu ñu laaj daal nañ wax nam demee rek mu jeex. Yàlla mooy aar. Ñu daal di ñëw, Jaafar ibnu Abi Talib daal di war a jël kàddu gi, moom mooy wax ak buur bi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam doon def ca Daarul Arqam fii lay feeñe. Ñii bu doon dañoo dugg ci lislaam te formé wuñu leen, kon fii dañ fi daanu, waaye dañ leen a formé ba nga xam ne ñoom seen bopp ñu am xam-xam la ñu doon, ñu mën a woote ci lislaam lañ, waaye ñu am xel yu gudd lañ, nga xam ne bu ñu waxee rek nga yëg ne ah, kii wax moom li mu wax am na solo. Bi ñu agsee ba ñëpp taxaw, buur bi ne leen: yéen diine ji ngeen xam ne moom ngeen dugg ba taqale koo ceeg seeni nit, te it du sama diine, man bokkutul ci diine ji ma nekk, moom nasaraan yi la, du diine yi gaa yi xam fii yëpp it, muy yahud yeeg yeneen yooyu, yan diine la? Moom buur bi nag moom jëlagul àtte ci mbir mi, moom dafa toog comme ab àttekat, mooy waxal ma dégg. Déglu na ñii ba pare daal, léegi nag da leen di déglu yéen, bu paree lay door a jël àtte. Moom mi ngi doxal li am solo ci àtte, mooy bala ngaa mën a àtte nga déglu ñaar ñëpp li ñuy wax, ndax boo jékki-jékki rek déglu kii te déglu woo kee, amaana mbir mi jaxasoo ci yow. Ndax moom miy tooñ foo ko fekk na muy waxe, boo ko dégloo te yam ca, da ngay jàpp ne ña ca des ñoo ko tooñ. Dana leen sosal, dana leen waxal, ñaawal seenub der, wax ca loo xam ne yow da ngay jàpp ne ñee moom dañ leen a war a jug rek attaqué dóor leen wala gaañ leen, te fekk moom daa wëlbati affaire yi, wala daa am yum ci nëbbu, wala ay njaxas la ci def. Moo tax attekat bi bala ma maandu day toog bañ a far fenn, déglu kii, déglu kii, bu paree moom ci lay xam fan la dëgg féete. Loolu la buur bi def, da leen a laaj, xupp leen. Xam nga mënoon naa ñëw rek ni leen kon yéen du ngeen ay nasaraan, di leen xupp, waaye defu ko, da leen a bàyyee seen liberté, wan ne leen fii man ngeen fee wax, moom kenn ayewu leen, man ngeen fee feeñal it li ngeen gëm. Liñ soxla ci yéen daal mooy wax leen lan la, lan moo xew. Ah, Jaafar daal di jóg wax ak moom wax ju tegginu nag. Loolu yi da ci am solo, mooy ak dëgg yow mi koy jàllale boo ca tegginoo day tax dëgg gi gën a jàll, waaye boo ca ñàkkee teggin nag, kala waroon a déglu ki nga xam ne yow amaana boo ko jaaroon ci teggin moog yoway far, dana dem sax ba doon sab noonu. Loolu it lu jar a bàyyi xel la, mooy teggin dafa baax ci mbir. Mbir moo gis rek jaar ko ci teggin. Bari na nit koo xam ne boo waxee ak moom ci teggin dina la déglu, waaye nag ñàkk teggin moom koo ci waxal kooku yow même bu doonee li nga nekk mooy dëgg, duñ la déglu. Nit ñi dañ naan kii dafa réew.
Dafa ñàkk teggin. Mu ne ko: ayyuhal malik, yow buur bi, ñun dey dañoo nekkoon aw nit woo xam ne dañoo nekkoon di topp ak réer, di jaamu ay xërëm, di lekk médd, di def ñaawteef yépp, muy ay njaaloog ñaawteef yi, di dog ak mbokk, di ñaawal ak dëkkandoo. Ki am kàttan ci ñun di not ki néew doole, di lekk alalam. Ci loolu lañ nekkoon di ko def ba Yàlla yabal ci ñun ab yonent boo xam ne ci ñun la bokk. Ñu xam ko, xam askanam, xamuk dëggoom, xamuk wóoram, xamuk fegoom, mooy yu ñaaw yee yëpp moom nekku ci woon. Yonent booba daal ñuy woo ci Yàlla ngir ñu wéetal ko, ñu jaamu ko, wéetal ko. Mu woo ñu ci ñu bàyyi lépp luñ daan jaamu ñun ak suñuy bàyyi, moo xam ci ay xeer, moo xam ci ay xërëm. Gis nga mi ngi koy leeral moom Jaafar lan moo waral problème bi dëgg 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 dëgg. Wan ne ko du tàqalikook ñoom ci diine rek, waaye suñu diine dafay bañ ñoom seen diine lañ nekk ñoom ci seen diine, muy wéetal Yàlla gii moom la ñuy bañ, ndax ñoom dañuy jaamu ay xërëm, di jaamu ay xeer, te ñun Yàlla rek la ñuy jaamu. Maanaam suñu diine jii boo ci xasee dugg moom Yàlla dong ngay jox sab xol, wékku ci Yàlla mu jeex tàkk, du ay xeer, du ay xërëm, du leneen. Mu daan ñuy digal nag moom yonent boobu ci ñuy dëggu ci suñuy wax, di joxe lépp lu ñu dénk, maanaam kóllëre guñ jël nañ ko matale. Boo ñu dénkoon xaalis ñu delloo la ko. Digal ñu ñuy jokk ak mbokk, di rafetal ak dëkkandoo. Digal ñu ñu bàyyi xaraam yi ak di tuurante deret. Aaye ñu ay njaaloog yu ñaaw yooyu yëpp ak waxi caaxaan ak lekk alali jirim ak fekk ku njaaloowul ñu di ko ji njaaloo. Mu digal ñu ñuy jaamu Yàlla dong. Gis nga ñëwaat na ci li waral xuloo bi, parce que ñee biñ ñëwee, ndax yaa ngi xool mooy ñi nga xam ne Quraysh ñoom la yabal, ndax yaa ngi xool lañ wax, waxuñ dëgg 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 li waral xuloo bi, waaye dañoo fexe ba wax yeneeni mbir yoo xam ne dañuy lëndëmal mbir yi. Ñii nag moom biñ ñëwaatee dañuy ñëw ci li waral xuloo bi nag, taxawaat ci di ko leeral ak a leeralaat pour moom mi àtte moom mu xam ndax lii moom moo jar xuloo wala jarul xuloo. Loolu dafa am solo lool, mooy ki la bëgg a jaxaseeg nit ñi du tudd dëgg dëgg mbir mi li ko waral, waaye yeneen mbir lay tudd yoo xam ne moom moo koy sos. Kii dafa ñëw ngir saaga suñ xërëm, dafa ñëw ngir suufeel suñ xërëm yi, yooyu la lay attaque, te fekk loolu warulul mbir mi. Loolu warulul mbir mi. Li waral mbir mi mooy da nga ne xërëm yi kenn du ko jaam, Yàlla dong la ñuy jaam. Moo tax ñii point boobu ñoom ci lañ gën a taxaw rek di ko leeral ak a leeralaat, war ne ko lii de moo ñu tàqaleeg ñoom. Mu ne mu digal la ñu ñuy jaamu Yàlla dong te duñ ko bokkaaleeg dara. Bàyyil xel de, ñan ñooy wax? Jullit ñi. Kon lii la ñu yonent bi digal: amarana an na'buda Allaha waxda, Yàlla dong, laa nushriku bihi shay'a, buñ ko bokkaaleeg dara. Mu digal ñu ñuy julli ak di joxe asaka ak di woor, daal di tudd yeneen yu bari. Loolu yëpp bam ñu ko digalee, ñu daal di koy dëggal, daal di koy gëm, daal di koy topp nag ci diini Yàlla jooju mu andi. Ñu daal di jaamu Yàlla dong, bokkaaleetuñ ko ci dara. Lépp lu Yàlla xaraamal ñu xaraamal ko, lépp lum daganal ñu daganal ko. Ñu de loolu lañ def, lii daal mooy moom lañ def. Léegi bañ defee lii, ñii nag luñ def, Day mel ne buur bi moom mi ngi leen di déglu ba pare ba léegi doogagu leen, moom mi ngi ne ci Yàlla rek. Ñu bëgg koo wax nag ñun lii lañ def, léegi ñii luñ def. Daa mel ne da nga yow buur bi da nga laaj loolu, xaaral ma tontu la ci bala nga ko laaj. Bañ defee lii mooy jaamu Yàlla dong te bokkaale wuñ kook dara. Suñ nit ñi noonoo ñun nag, bañ ñu noonoo, au lieu que ñu bàyyi ñu bàyyee ñoog suñ bopp génn ci ñun, waaye defuñ ko. Yemuñ ci noonu ñu, waaye dañ ñoo tàmbalee mbugal. Yemuñ ci mbugal ñu, waaye ñu bëgg ñoo baare ci suñu diine, di ñu ci fitnaal. Ngir lan? Ngir ne ñun wéetal Yàlla gii ñu def nañ ci génn delluwaat ci bokkaale yooyu ñoom ñu nekk, di jaamuwaat xërëm, di jaamuwaat leneen lu dul Yàlla. La Yàlla xaraamal ñu koy daganal ci ay mbir yu ñaaw yi. Ñoom loolu lañ def. Léegi mel na buur bi moom mi ngi toog ba léegi di leen déglu rek, mel na da leen di laaj: waaw yéen, après ñoom biñ defee loolu, yéen lu ngeen def? Jaafar continuer di leeral rek. Ba ñu defee loola mooy ñu not ñu, bañ ñu notee, tooñ ñu, mbugal ñu, dox suñ digganteeg suñu diine, ñu daal di génn ñëw ci yow, ñëw sa réew, ñu tànn la ci keneen ku dul yow. Xamoon nañ ne ñeneen a ngi fi, waaye yow lañ tànn, bëgg a nekk ak yow, ndax dañoo yaakaar ne yow amul doo nangu kenn di tooñ fi yow. Discours bu ne dalee kenn mësu koo gis. Lan ngeen jàpp ne moom la buur bi nar a tontu? Incha Allah ci xalqa bii di ñëw. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ